Bëgg a leeral lenn: ñun mitinguñu, ñun ñëpp d'accord nañu mitinguñu. Lii du wax meeting. Kon mitingu newuñ ci campagne électorale. Lii njaayum carte dong la, njaayum carte. Su ngeen gisee ma préciser ko, dafa bëri ñoo xam ne xamuñu sensu déplacement yi ñuy def. Lii de xaaruma ko woon fekk fii, lii ma fi fekk xaaruma ko woon fekk fii. Borom meeting baa ngi nii muy Daara Jolof, foofu la ñu programme woon meeting. Kon dox yi ñuy dox yëpp, li ko tax a jóg, li ko waral mooy fexe ba saa suñu jógee fépp foo xam ne ñu ngi fay lancer placement des cartes de membres, bu dee dafa nekk suñu yoon, ñu jaar fa encourager, soññ. Waaye nag li may ragal mooy bu gaa yi gisee lii ci njaayum carte dong, gaw ma ni nañu gaaw organiser élection ci Sénégal. Bu ñu gisee lii ci njaayum carte dong, gaw ma ni nañu gaaw a xaatim décret. Te it nag jël décret dama ne xam ngeen jël décret pour xool Fadilou Tall, Fadilou Keita wala Waly Diouf Bodian wala keneen ku mun doon, nga jël décret ne jëlee naa ko fi. Ci droit la, kenn werantewu ko. Waaye noonu la war a yombee jël décret pour ne nag ba sangam sénégalais dinañu dem élection. Yëpp décret rek la. Daanaka bi mujjee bi sax moo gën a yomb. Moo tax nag defe naa li may ñaan patriote yi mooy ngeen teggi seen tànk tuuti ndax waa ji am fit. Faw rek ngeen teggi seen tànk, lu ko mooy rek wala déet. Kon yéen waa Louga, ñu leen di gërëm ci seen taxawaay. Maa ngi leen di masawu, naaj bi tàng na. Li ñu dajale fii, liñ dajale fii mooy jaay carte yi. Louga njëkk nañ leen jox 1200 cartes ci premier jour bi, jaay ngeen ko ba mu jeex tàkk. Ñu yéenewaat leen 750 cartes, boo ko boolee yëpp muy 1950 cartes, te gëm naa ni ngoon du fi fekk carte yooyu. Objectif bi nag ci commune bi moom defe naa lu mat 7000 cartes la. Des na 2 weer pour egg ci objectif boobu. Ba gëm ni nag di ngeen ko weesu ba buñaa ba wiis ci jaay carte bi. Loolu mooy instruction bi ñu joxe, ndax carte yi dafa am solo. Ñuy féliciter section communale bi yépp, jiital ci seen coordonnateur muy Mamadou Thiam ak ñi muy liggéeyal yépp, mënuma lim ñépp. Di leen féliciter, waaye di leen féliciter yéen sax, yéen surtout yéen waa militants yi ak sympathisants yi. Na ngeen yaatal mbir mi, dem leen fekk Louga yi fu ñu mun ci nekk, ndax man bañoon ñu ne dañoo def rassemblement irrégulier wala dañu obstruer voie publique, moo tax fi ñu jaar yëpp taxawuma fa. Waaye xam naa ni fii marché bi li fa génn taxaw dañu tertu. Bu ma taxawoon rek ñu gis sa mbooloo mu jaaxal nit ñi. Mbooloo moom yëpp nag da ngeen war a dem jëli leen, da ngeen war a dem jox leen carte. Am na ñoo xam ne mënuñoo déplacé wu ñëw fii, def leen ay commission itinérante, ñu dem fekk leen foofu, ngeen jox leen seen carte. Li ma gëm mooy Sur un fichier de presque 8 millions de Sénégalais, gën saa néew les 5 millions bëgg nañu am carte de membre Pastef. Dem leen ngeen fekk leen, ngeen jaay leen. Bu ngeen leen jaay ba pare, yaatal leen mbir mi. Ñi bëgg a ñëw ci parti bi, dalal leen. Parti bi ñëpp xaj nañ ci, ndax parti bi du parti ab clan, du parti ab kuréel, mais parti bi mooy parti sénégalais yi. Parti bi mooy Sénégal ci boppam. Moom rek moo ñemee li ñuy def nii. Waaw, ban beneen parti moo ñeme tey ñëw fii Louga naan day jaay ay carte à 40 degrés, sous 40 degrés à l'ombre, lu toll nii ci waa Louga génn? Te noonu la amee fépp ci Sénégal. Kon parti bi mooy Sénégal, moo ne ci xolu Sénégalais yi, moom la Sénégalais yi bëgg. Kon buñ ko tëj, bu leen ko tëj di seet kan mooy Louga ku dul dëgg. Bu leen ko tëj naan ñii fi ñi ñoo fi newoon, kon ñoom rek fa war a toog. Yaatal leen, Sénégal yëpp dugg si. Loolu mooy doole, ndax mbooloo mooy doole. Kon wax ji du gudd, wax leen rek ni suñu xol sedd na lool, comme ni muy seddee saa suñuy ñëw Louga. Wax na ko léegi moom coordinateur, ñeenti élection yu weesu yëpp Pastef moo gagné Louga. Te gëm naa ni incha Allah fii rek ay décennies encore, élection bu ñu def Pastef gagné ko fii. Waaye loolu mi ngi jaar ci li ñuy liggéey rek. Jaay leen carte de membre yi, ñu identifier suñuy membre ak suñuy sympathisants, mun a structurer parti bi ni ñu ko war a structurer. Loolu mooy gën a yombal liggéey bi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Yoon bi dafa gudd, dese nañu ñaari étape balaa ñuy egg daara. Kon ñu ngi leen di jox daje fan yii. Lii nag, déglu leen ma bu baax, lii bokkul ak nemmeeku tuur bi. Fadilou ak équipe am ñi ngi toggaat nemmeeku tuur bi. Ci nemmeeku tuur bu ñëwee fii Louga, nañ fi def ay fani fan incha Allah. Bu boobaa nag ziyaare ñu war a ziyaare kilifa diine yi, ndax Louga dëkku diine la. Njaale ñu fi am war koo dem jaale ji ak yeneen ak yeneen, nañ ko boole yépp def ko moom mat sëkk. Kon ñu ngi ziyaar ñëpp, ziyaar kilifa diine yi. Asalaamaaleykum.